Nag soo demee ba dund xam ne li sëriñ bi waxoon la ko, nga xam ne kii mën naa seet. Waaw, loolu mooy seet. Ñett yooyu rek la ëmb: li jàll, li présent ak li ñëwagul.
Mais sëñ bi, dégg naa tamit ndoxum siti tey am nga ci ay garab yu doy waar yoo xamante ni da nga koy joxe ba Parcelles Assainies daanaka ñëpp xam nañ la ci.
Waa, ndoxu siti moom, macha Allah, ndono la ci ñun. Sama maam bu jigéen moo ko daan liggéey. Maam Fatou Mbaye di doomi Sambinta Mbay. Sambinta Mbay moom moo daan ànd ak Alaaji Ibrahima Dia. Alaaji Ibrahima ji ma àndoon ak Serigne Fallou dem Makka. Kooku sama maam boobu moom la doon topp. Ndoxu siti bi ndono la ci man. Sama maam bu jigéen moo ko daan liggéey. Kii ñetti butéel nga ciy jël, traitement bi ñetti butéel nga ciy jël. Soo naanee 7 jours da ngay arrêté, jëlal 3 jours, naanaat 7 jours, jëlal arrêté 3 jours, naanaat 7 jours, muy ñetti butéel yi mu jeex. Siti dootul nekk ci yow. Bu fekkonte ne dafa génn ci sa yaram, da ngay gis góom bi day arrêté. Bu doon da ngaa yor teint bu xaw a doy waar tamit, da ngay gis sa teint day changé. Macha Allah, te da ngay lekk bu baax, lépp da nga koy tuur ndox. Ci kàttanu Yàlla, waaw, ndono la.
Kon lu am solo la te lu yéeme la te mbir mu doy waar la. Mais sëñ bi, jigéen ñi dañuy faral di am problème mu am doom. Da nga gis koo xamante ni day sëy, mais jëkkër ja lam la ko war ca moom lépp da koy def, mais doom daal du ko am, wala bu ñu dee ba ëmb, ëmb ba daal di tuuru. Am na ñenn ñu koy jiiñ rab, am na ñenn ñoo xamante ni dañ naan dafa am tawat bu nekk ci butitu njureel yi.
Waa, dafay am, danay am li koy sabab dafa mën a bari. Ndax jigéen ci boppam da cee am jigéen ñoo xam te ni avant ñuy dugg ci néegu sëy dañuy ànd ak beneen góor. Góor ga ñuy àndal nag def ci ñoom loo xam te ni ci ay mystique ak yu kenn xamul. Pour mu avancer day am problème. Bu ko fa bàyyee dem ànd ak beneen góor, pour mu avancer ci day am problème. Yenn saa tamit ci biir gore yi ak njëkk yi danañ di def loo xam te ni doo fa mën a amee doom. Yenn saa yow ci sa jëmmi bopp sëy ni ngay sëyee ak sa borom kër tamit, loola doo ci mën a amee. Ndax jigéen buy sëy, saa yu pare dafa war a tëddee ñi wetu ndeyjooram. Waaw, saa yoo sëyee ak sa jëkkër ba pare, li gën mooy nga tëdde sa wetu ndeyjoor. Te bul sëy rek ba pare rek daal di jóg. Waaw, ndax daf cee am ñoo xam te ni seen suufu sëyukaay gi dafay tëju. Ndax boo xoolee am na lu ne ca biir loo xam te ni dafa war a ubbeeku booy sëy. Loolu nag bu tëjoo, bu fekkee ne da ngaa teel a jóg rek, day génnaat. Day génnaat, te loolu ñu bari xamuñu ko. Léegi su ko defee da ngay daal di jàmbataat leneen lu ñuy wax fibrome. Bari na ñu muy gàllankoor, duñ am doom. Am na ñoo xam te ni tamit wax dëgg Yàlla liggéey moo leen koy def. Waaye loolu moom dañ ciy ñaan Yàlla. Ku ci sa aajo nar a faju, boo ñëwee fii bu soobee Yàlla ñu dindi ko. Waaye nag li wér te wér, ñoom ñaar ñëpp nan dem docteur ba pare xool ba xam ku góor ki feebarut, xool ba xam ku jigéen ki feebarut. Ndax loolu mooy l'essentiel bi d'abord.